Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soot nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanime TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Sëriñ Xaadim Njaay Rasid mi nga xam ne dafa yëkkati woon fan yi ay kàddu. Ñaar ñi ngeen di gis, ku ci nekk def benn vidéo ngir tontu ko. Te ñoom ñi ñëpp kat ñooy bokk yëngu ci alxuraan, te alxuraan daf leen a boole ci genn buum, ne leen na ngeen ci ngoy. Jàpp naa ne kenn warut am yéene sa moroom, kenn ki buum gi rëcc ko, wala kenn sa moroom kenn ki jàpput ci buum gi. Mbir mi ñuy wax nag, dama ci wax rek ngir jëmmi Yàlla ak ab yonantam. Bu dee ci mbirum alxuraan ak ay ak kaamam ak xam-xam, dëgg-dëgg ñi may jëmale kàddu yi ci ñoom duñ sama moroom, ñooy sama sëriñ ci alxuraan ak ci diine ji sax. Kon waxuma ci ñoom ci seeni wàll ci xam-xam, kee yee kee yeeyul, waxuma ci loolu. Waaye bu dee ci Sëñ Xaadim Njaay mi nga xam ne moom laa ci gën a xam ci ñoom ñi, te moo yëkkati kàddu yu jëkk yi, kàddoom yu jëkk yi sax dégguma ko, waaye ca toftalu bi ñu ko dégtalee kàddu yi sëñ bi, mu wax ne kii de ku baax la, xam na ay mbokkam, da koy gis ci kii bi. Kàddu yooyu lam ca tontut daanaka moo mooy xamaleel wax ja fu mu tëddoon. Dane bu dee concours alxuraan de lu baax a baax la, lu baax la, lu am njariñ la, waaye nag am nay sew-sew ak nduxum yu ci nekk. Wax na tamit ne lam waxoon ca bu jëkk ba, dafa waxoon ne xale yi de dañ leen waroon a jàngal ñuy firi ay alxuraan yi. Loola nag moo gën a tee jur coow. Ñii tamit am ku ci utiliser baat boo xamante ni wax dëgg Yàlla man xawma ko ci Sëñ Xaadim. Xanaa nettali ko ngir nit ñi xam ne baat boobu wax na ko rek, waaye du baat bu ma téye ci sama xol wala bu ma jàpp ne tamit lu wér la. Damay jàpp ne daa umpale Sëñ Xaadim rek, ndax wax na ba wax ca ne soxar wala iñaan, baat yooyu tudd na ci benn, te loolu maa ngi waat ci màggug Yàlla xawma ko ci Sëñ Xaadim. Ba ma ko xamee ba léegi ci alxuraan laa ko xam. Jàpp naa ku ñuy wax si Alaaj Njaay Seex Ndind, bu dee ci wàllu média bi ñi ko ci gën a dugal wala ñi tax ñu xam ko ci mooy Alaaj Njaay Seex Ndind, te yaakaar naa mbokkam lay tamit. Boobat mu yëg ne Sëñ Xaadim mi am na xam-xam boo xam ne bu ko indee ci télévision yi wala rajo yi dana jariñ jullit yi. Booba émission bu mu daan def ci Lamp Fall méngoo woon jëmoon ci côté daara, Sëñ Alaaji daan ci invité borom xam-xam yi, invité ko ci. Ginnaaw ba Yàlla dogal na Sëñ Xaadim mi sax nekk na ci rajo bu ñuy wax rajo Diisoo, di fa liggéey liggéey bu am solo. At yi sax laa gis ne, waaye at yële ci ginnaaw Tuubaa gi jàpp naa ñi fi ëppoon ñuy def conférence ci la bokk. Néew na baas booy dégg te Sëñ Xaadim defu fa waxtaan, ndax nit ñëpp am a yëg-yëg ak gis ni muy joxee xam-xam, laabir gi ak coono yi nga xam ne nit ñi dañ ko ci gàll ci wàllu ku war a waxtaan ak yooyu yëpp du ko ci am, doo ko gis ci moom. Ñoddeeku ko bëgg àdduna gi, xëccu gi, yooyu yëpp danga koy gis mu faxasu ci moom. Jikkoom it doon jikko joo xam ju rafet la, wax dëgg Yàlla, buy jëflanteeg yow lépp luy àq wala sa àq dala koy jox. Ma gis ne bu dee bëgg alxuraan de, man de def naa ma moom benn émission ñuy waxtaan ci alxuraan ba mu ciy jooy. Bin tàmbalee sax laa ne ko loolu de bettu ma ci woon, maa ngi ko ci doon foog ci jataay bi, ndax dama ko gis ay yooni yoon muy wax ci alxuraan ba àgg foofu. Loolu nag tekkiwul ne dama bëgg a wax ni ñii Sëñ Xaadim moo leen gën wala li nu wax, waaye waxin ji ak seere gi may seere ci moom, moom rek laa bëgg a firndeel bu baax. Beneen bi ci des, Ñii may bëgg a tudd seen tur, bu fekkee tuddewul ñépp doom it, am na ñum ci tudde, te kere ca émission ba sax laa ko laajaale. Jàpp naa ne sëñ Daam Abdourahman Lo tudde na ko doom. Bi gën a wér ci man nag mooy sëñ Ahmadou Saxir Lo mi, moom tudde na ko doom, ak sëriñ Soyibu. Beneen bi nga xam ne fàttewuma ko, ñaar yi ma ci gën te fàtte daal, Adja Binta Thiaw mi yaakaar naa moom it tudde na ko doom. Te ñii ñépp dafa gis ne dañuy yëngu ci alxuraan. Nit nag mënoo ne danga bëgg Yàlla, ña la njëkk a liggéey ci toolub Yàlla ba am ca ay màndarga yu leer bëggoo leen, loolu daf mel ne nduxum la. Loolu nag Yàlla teggil na ko sëñ Xaadim. Adja Binta mi sax lam ma ci wax a gën a yéeme, nee na bi mu ko koy tuddee booba xamu ko, gisu ko sax, mësu koo gis sax, mësu koo gis. Xañ na ñii sax mën nga ne ay kilifa lan yoo xamante ni xañ na mën naa am loolu war naa dox seen diggante, waaye ànd ak loole lépp kii mi ngi dund nekk fii ci Sénégal, nga xam ko, nga tudde ko doom te nemmi ko woo ko ba ay nit a ko wax, te dara waralut lu dul buumuk alxuraan a tax mu tudde ko ko. Gis ne jigéen ju farlu la, ju jàmbaare la ci alxuraan, mu tudde kon lii bu dul màndargam ne dafa bëgg alxuraan nag, wax dëgg Yàlla xawma lan laa ko mën a classeel. Gisaat naa beneen boo xam ne day wane ne màndargam bëgg alxuraan. Addis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ñi gën ci yéen mooy ñi jàng alxuraan di ko jàngale. Mas naa ko dégg mu koy firi ne man de addis boobu dama gis ne ñu bari dañ ci yëkkati seeni mbagg ak di ci yuqamtiku, waaye man lu ma tiital la, ndax jàngalekat li yonent sallallahu alayhi wasallam ndax ca laa bokk, ndax ca laa bokk. Te loolu it lu jara tiit la, lu jara tiit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu waxee ne jullee leen comme ni muy jullee, wala mu wax ne julli day dindi, day tax nit ki du am bàkkaar, wala day dindi ay ñaawteef, ngay julli ba noppi di def ñaawteef, kon jullee woo na yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jullee. Ndax bu fekkee ne moo wax wala alxuraan moo wax ne loolu day dindi ay ñaawteef, ngay julli ba noppi ami ñaawteef, day wane ne kon jullee woo na yonent bi doon jullee. Beneen bi ci des, suñu Xaadim li mu wax, mu wax ne concours yi am na ay nduxum yu ciy dikk, te loolu jàpp naa ne ku am xalaat gis ni mbir yi rulle woo, di nga xam ne am li mu wax dëgg la, dëgg la gu wér sax. Ndax boo xoolee lu mel ni boroom xam-xam bu séenee wàgg wuy ñëw wala ngelaw wala musiba mu jëm si ciw xeet, te boroom xam-xam daf ko war a kar, dafa war a wax balaa mbir mi dikk, rawatina mbir moo xamante ni yow ca ngay liggéeyee sax, mooy sa guddi, mooy sa bëccëg, war nga caa wax. Boo ci séenee lu cay ñuul war nga caa wax. Benn bi ci des mooy jàngalekat yi dem nan ba ñoom ci seeni biir dëgg-dëgg ñi ngi jóg di jàng tajwid. Li ko waral nag mooy ñiy jàngulu dañ ko soxla, ñoom it ñu gis ca dara. Ndax bi ñu jógee jamono yi dafa mel ni dafa am lu xew, boroom xaalis yi tey boroomi alal te bëgg lu baax dañ ne ginnaaw ñii dañu ngi jàng alxuraan, na ñuy def sunu alal ji ñu koy def ci xale yi, ku dàq jàng ñu neexal la lii. Ñu yëg ne loolu am na méthode bu ñuy jaar pour man ko, ñu ne ko nan jàngi ngir man ko. Bu ko defee, buñ ko defee suñ donga bi bu amee xaalis ñu am ca. Ñuy dem di defi loola. Biñ koy def nag gis nga ne da ngay gis ci biir ne am na ñoo xamante ni dañuy xañ àq ñenn ñen yor. Bu ñu yoree 100 ndonga, bu ñu demee ba waxtu concours jot, am na ci ñoom seeni doom la ñuy concentré wu, am na ñoo xam seeni ndonga la ñuy concentré wu, am na ñoo xamante ni dañuy xañ àq xale yeen yor. Kenn mënut ne ndax préparation concours rek lu mu néew néew mën naa def weer wala ñaari weer wala ñetti weer wala mu ëpp ko. Te bu nu demee ba ci rancé bi ba segg ñi ni segg ba ne ñett ñi ñuy dem, ñett ñooñu amut sikki sàkkane saa bu nu teewee ci ne juróom yi ñoo war a dem final, lu ko jiitu sax, waaye juróom yi ñoo war a dem final, sëñ daara ba lay yéene ma xalaat danaa juróom yi Yàlla na ci sama doom ji bokk wala sama dongo bi Yàlla na jël première, Yàlla na jël première ba jël kii ba. Waa te ñoom ñi ñoo bokk lu nu am, ki alxuraan la am, ki alxuraan la am, ki alxuraan, ñuy concours ci alxuraan. Sa yéene génn na ci ju ñeent ñi, waaye sa yéene yaa ngi koy joyal ci ne kii na am lu baax, ñi ci des nan am lu xaw a bon. Loolu jàpp naa du màndargam jullit dëgg dëgg dëgg. Sëñ Amadou Saxir Lo mi danoo wax ne am na benn borom xaalis boo xam ne da doon seet ay daara.
Yu mu war a tabax, di xool ban daara moo gën a lot ak moo ko yeyoo. Bi nu wëree daara yi nekk Sénégal yépp ba dikk ci moom ne ko yow de danoo bëggoon tabaxal la daara, ndax gis nañ ne daara yi nu wër yaa gën a yeyoo ci pour tabaxal. Mu ne leen ndax dem ngeen daaray Pire? Ñu ne ko waaw. Ndax dem ngeen daara fenn? Daara ja nekk fee moom yeyoo na ko. Ndax suñ daara yi àgg nañ ci loolu? Buñ ci àggul rek am na lu fell ci seen ngëm Yàlla, nda Yàlla am na lu ci fell. Beneen bi ci desaat mooy jigéen ñii di dem concours ci wàllu diine rek, ñoom ñi ci dem ñu ci bari, bu dut Xadi Daraame, ñi ciy dem ñëpp ñu ci nekk ay 14 ans, ay 17 ans, ay 16 ans lan am. Xale bu jigéen bu toll foofu di dem ci tukki di ànd ak koo xamante ni du ko jóg Aram armalam, loolu lislaam ñëpp a ko jàngandoo. Beneen ba ca des, mu dem ci béréb boo xam ne ay ña ca ëpp ay góor a fa nekk, góor ya fa nekk, bu nu noppee góor ya fa nekk ngay dem tax ci seen kanam, ci ñoo xamante ni yow daanaka jigéen nga joo xamante ni aase nga, mësër nga, bi ngay dem daanaka xawoon nañ laa mën a maye ba noppi nga soog a dem, wala wàcc nga sa moroom yoo xam ñu ngi ci seen néegab sëy, nga dem taxaw ci góor, mu yëkkati sa kanam, muri sa kanam, ñu jànloog moom. Beneen bi ci desaat, nga yëkkati sa kàddu, ndax loolu mënul jur fitna. Ñi ca gën a sàmm sax gën caa kii, da ngay gis seen muuraay, dañuy muur seen ijaab, seen bët yi dañ koy da seen bët dong mooy feeñ. Lu tax ñuy làqutoo noonu mooy xam nañ ne mësër nañ, ay jigéen lan yu toll ci béréb. Ndax loolu diine ji aaye na ko wala aayewu ko? Bu fekkee aaye na ko, damay laaj ndax loola Yàlla na wala dara àdduna jar na loolu, sa diine di la aaye dara ngay dem di wuti xaalis ngir dara. Bu fekkee aaye na ko, bu ma kenn wax ne ma naar yee koy organiser wala nangam ak yooyu. Bu fekkee diine ji aaye na ko, naar yi moom moomunu diine ji, diine ji moom ñëpp la. Bu ko diine aaye, naar yi aaye nanu ko, mënu koo daganal naar yi wala mu araamal ko ci naar yi, dinu koo daganal di ko kii ci ñun, déedéet. Beneen bi ci des mooy sëñ daara bi yenn saa yi mu tardé tardement yoo xamante ni da ngay yëg ni te tardé rek, ndax tardé ci daara la koy ñooy jàngal 100 élèves yoo la yor, nga tardé wenn waxtu, du wenn waxtu rek nga tardé, waaye 100 waxtu nga lekkal ay jullit yoo xamante ni ëllëg danañ taxaw ci kanamu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ko layoo ak yow. Ndax loola ku yanu maana dëgg-dëgg dina ko def. Beneen bi ci des, ndax àgg nañ ci tey jii demoon naa concours gañe, yow yebalal sab donga ndax mën naa gañe, ndax ñoom àgg nañ ci salafu saalihina yi nga xam ne ñoo daan gañe, ñoo daan jaay de di commerce, lang ay bitik. Da ngay gis ne kii day am client yu bari di jaay, ba mu dikk mu ne ko te ngaa dem ci nga jënde ko ci kële, ndax gis naa ne ci suba ba léegi jaayut te ñoo lànk. Loolu bu defe nga ne gaa yi àgg nañ ci matet boobu, te fekk àggunu ci rek li Sëñ Xaadim wax mi ngi ci ñoom, nduxuma nga ci. Xale bi tamit, xale yi ni yóbbu niveau yi mu wax ak ñu waroon na tafsir benn aaya Alxuraan wala déet, ñu jël ko tafsir ko. Aaya yooyu am na ci xale yoo xam ne dañoo concentré wu di leen jàngal ay riwaaye jàng ci leen gën a, ndax xam nañ ne bu dee wàllu xam-xam de man ñi ma fi xamoon ñi dem concours, jàpp naa ku ci gën a def am xam-xamu diine Mujtaba Jàll gaw ma ne bari na gaw ma, te li ko waral mooy ñi koy tàggat ñoo ko concentré la woo ci loolu, ñoo ko ci formé. Ñii nag danoo dikk gën a ngalaab seen laabi fas ci na course bi gën a yànji, gën a la mën a daw, gën a la mën a rëppatal, gën a la mën a jéego. Mooy demal jàngiwaat beneen riwaaya, demal jàng kii, nga xam ne xale bi mën naa mokkal 6 wala 7 riwaaya, te boo ko taajoon fardul ayni li nga xam ne mooy ay kiyam du ci xam dara. Loolu kon nduxum la, te li ngay concentré wu ci njàng mali amut ci njàngam xam-xam mi. Njàng mi na mu jafee ak na mu mette, njàng mi amut ci, te danga koo jéggi, te njàng mee mën naa am duñ la ko laaj sax ci bàmmeel wala du doon loo xam, waaye njàng mii dañ la koy laaj lu tax xamul nga see farata wala xamoo ko. Te am na ci ñoo xam ci concours bi ba léegi seeni jàng soriwul noonu. Benn bi ci des mooy saa bu aji dem ji demee bu dikkee, coow li muy indi diggante famille xale bi jàngi woon ak sëñ daara bi, danañ àgg ci xuloo, danañ àgg ci xaalis bi, ñoom ñëpp ñu àndandoo. Xale bi day mel ni rek ab star boo xamante ni moom la ñuy wone fu nekk, ñu yóbbu ko fa, kër gu nekk ñu ne naam dara Fat Cissé, Awa Cissé, ñu yóbbu ko fa, ñu ko fay jox xaalis.
Moom sax day jàpp ne waxtu wu nekk daa war di dindi, danoo war di dindi ay xaalis di ko jox. Am na ci ñoo xamante sax dañuy wax ne la ma ci waroon def naa ko, léegi ci nit ñi la dese, nan def li ci des, mooy jox ko xaalis, wutal ko oto, wutal ko nangam. Yooyu yëpp nag ay nduxum lay doon yoo xamante ni est-ce que sax du àgg ci dem ba mu demee ba ci final boobu, wala bëgg a dem ba ci àgg di dem ci concours, ñuy dem di ñaanlu ci leneen lu dul alxuraan, dem ba fàtte ne ñoo yor li gën, am nañ keneen ku leen mën a defal meneen pexe wala geneen ñaan gu leen mën a jariñ gu bokkut ak alxuraan gi ñu yor. Ndax ab jullit war naa dem, rawatina jàngkat alxuraan, dem ba fàtte ne kaamil bi am na leneen lu ko mën a lu mu mën a amee feneen lu bokkut lu dul kaamil bi. Te loolu doone déedéet, doone amut ci yéene yi, doone amut ci xalaat yi, mën naa am ci jëfin yi sax. Yii yépp nag wax dëgg Yàlla ay mbir la yoo xamante ni jar na cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax parce que lii sëñ Xaadim di wax, sëñ Xaadim boroom xam-xam la, te it ku nekk xam na ne dégg na alxuraan ci kawe, dégg na xam-xamu tawxiid, dégg na xam-xamu fiq. Kon buy wax waxul rek sànni. Concours bi jaar na ci, am na ci jarbaatam wala dongaam yoo xam ne jël nañ ci première, jël nañ ci première, xam nañ fi muy yóbbu xale bi ak fi muy yóbbu daara ji ci wàllu kawe ak wàllu dem ba li nga doon def di jàngale ngir Yàlla sax dootoo ko defati. Te sëñ Ahmadou Saxir Mbay, sëñ Ahmadou Saxir Lo la mu waxoon ne su ma mënoon di jàngal baay bi di ko fay ak yaay ji di fay xale bi, loolu ndax yéene jooju jàngalekat yi ànd nañ, ñii di dem ci concours bi laa bëgg a wax, ndax àgg nañ foofu. Buñ ci àggul rek mooy am na lu fell, am na lu fett ci ñoom, am na loo xamante ni ab gàkk la, gàkk la boo xam ne neexut a fóot. Mbir yii nag jàpp naa ne ku ko séen lool rek nga war a wax, lool rek. Ñii di waxaat beneen bi ci des, Sëñ Xaadim nee na wax na addis boo xamante ni wala Ousmane, Seydina Ousmane ne wax ca ne ñoom bu daan jàng wala ña ko nettali jële ko ca moom ne bu daan jàng ñoom ñaar la ñuy jàng, mooy jëfe ko ak xam ko. Dëgg la, loolu sax mën nga cee wax ne ñooña de xañ na saxaaba yi am na ci ñoom bi ñuy jàng alxuraan ay magi jëmm lan, danoo toll ci war a jëfe njàng moom, luñ xam jëfe ko, loolu mooy seen itte. Xale yi ñu wax ne dañoo war a firi, man gis naa fi concours bu fi amoon boo xamante ni kooku bokkoon na ci ku mel ni Grand Prix si Ahmadou Bamba bi ñu defoon fii, dañ caa boole woon ku dàq jàng aaya bi gën a set alxuraan ak ku gën a mën a firi, ku gën a mën a tafsir. Waaye soxna suñuy wax soxna Nafisatu Buso moo ko jël. Waaye bi mu ko defee fii concours ba noppi nag dafa laxas dem bitim réew jàng fa xam-xam bu baax a baax a baax, jàng ba àggalam jàngam, looloo moo ko may mu mel nii. Loolu it sëñ Xaadim li mu ci wax lu yanu maana la, mooy xale bi nan fexe mu jàngiwaat pour xam addis, xam alxuraan, xam yooyu, ndax loolu it yàggut. Mbokk mi nee na lu yàgg-yàgg la waaye yàggut. Soxna na fi mii fi mu toll du gone la, te fi mu toll jàng na ba jeexalam jàng, xañ na jàng sax du jeex waaye nag jeexal na. Beneen bi ci desaat mooy sëñ Xaadim wax na ne ñu firi ko, waaye wax na tamit ne xale yi lu li ñuy def lu baax la, lu baax la, waaye ànd ak loolu lépp lu baax la nag mooy nanu concentré wu ci jëm, ndax lii di ñëw wàgg wi mu seen di ñëw bu duggee dana indi jum, dana indi kii, ndax xale yi bu fekkee dem nañ ba jàngalekat yeeg waajuru xale yi dem ba ci yàqonteeg dem ba nu yëg ne nag xaalis a war a tax ñuy def lii, bu boobaa nduxum dugg na, nduxum dugg na. Kon daal mbokk yi, li sëñ Xaadim wax aw déggin wu rafet la war a lënk. Dëgg la nag ñii di wax, man wax dëgg Yàlla ci internet bi laa leen xam tuuti, lu baax laa xam ñu ciy wax, lu baax laa gis ñu ciy def. Tekkiwul na nag dama jël sëñ Xaadim teg ko ci seen kaw, déedéet, sëñ Xaadim laa xam, ñu jëmale wax ji ci moom it, moom it mu jëmale wax ji ci ñi concours, moo tax ma ci indi sama xalaat nii rek, moo tax ma indi sama xalaat, waaye jëluma benn ngëneel teg ko ci ñoom, teg ko ci sëñ Xaadim, yëkkati ko teg ko ci ñoom, waaye li ma xam laa seere ci moom. Loolu nag jàpp naa ne li muy néew néew kàddu ci réew mi tamit wax dëgg Yàlla war naa koo sañ. Moo tax daal ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla defal nu te balaa booba gis ngeen li tax yi yu mel nii di indi ay kii bi fi président Macky Sall wootee na nanu ñëw fii ci Sëñ daara yépp xaaj bi danoo nangu, xaaj bi lànk. Ba ci bu mujj bi rek gis naa ci lu yéeme, lu torox, lu ruslu. Ñu naa ñun dañ ne woon 20 000 lan ñuy jox, ñu dikk ne 10 000 lan, moo tax demunu. Ab sëñ daara nga xam ne xaalis a tax nga ne demoo, loolu lu kiimaane la, lu ruslu la sax, lu xaw a kersawu la. Ñenn ñi tamit di dox ci diggante borom xaalis yi ba ñenn ñi wóolootuñ leen, doxale seen diggante wóolootuñ leen, ñenn ñi mel ni ñuy dund ci turu ñi. Lu kiimaane la daal, lu kiimaane la. Jàpp naa ko dundub alxuraan doyut nga bëgg koo wute ci leneen lu dul alxuraan, wala di ko jaarale ci bunt bu bokkut ak bunt bi mu war a jaar. Jàpp naa ne dëgg-dëgg du mbir mi. Day mel ni daal li sëñ Xaadim wax daal, ko am looy xalaat wala ngay xalaat dara, wala sa xel di xelli dara, wala sa xel di dund, wala nga dàq lay parparloo ak iñaan ak yooyu, jàpp naa di nga wax xam ne lii muy wax dëgg la. Dafa ak ségut nag, ndax am na yuy ñëw yoo xamante ni boroomi xam-xam ñoo ko mën a xam, yuy ñëw yoo xamante ni dëgg la. Xale yi li ñuy def lu rafet la, lu baax la, waaye nag lu baax it am na lu ca mën a topp, ndax yu baax yi am yépp day am leneen lu ca toppaat. La ca toppaat nag boroom xam-xam mooy wax ne lii ci nar a topp nag, nga xam ne bu dikkee day effacé lu baax la fa amoon. Loolu moo jara ki ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.